Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wuy ji gi Ousmane Sonko war a wuy ji doyen des juges suba ci alxames ji, lan moo ko ca mën a fekk? Laaj la bu journal L'Observateur xëy laaj professeur Babacar Niang. Professeur Niang agrégé la ca faculté des droits, jàngalekatu yoon la ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, avocat yi it ca barreau bu Paris. Mandat dépôt gi ñuy ragal ñu def ko njiital parti Pastef li, moom professeur Babacar Niang mi ngi xamal waa L'Observateur ne yaakaarul ne danañu yegg foofe, ne bu ñu sukkandikoo ci wàllu yoon, ki ñuy mandat dépôt mooy ki nga xam ne yoon da ko woolu mu bañ a wuy ji, ba ku nekk ci contrôle judiciaire bu nuppi te li ko yoon sant respecté wu ko, te ci li mu xam yooyu yëpp amul ci kaw Ousmane Sonko. Journaliste L'Observateur yi ne ko kon lan nga jàpp ne moo nar am ginnaaw audition Ousmane Sonko bi? Professeur Niang ne leen xanaa ñu teggil ko contrôle judiciaire gi ñu ko teg, mbaa boog ñu woyefal ko ba mu mën a doxi ay yitteem nu mu ko soobee. Ci kaw nag mu wane garantie yu mat sëkk. Journal Le Témoin xëy dellu si ak ñun ci coowal Adji Sarr leeg Ousmane Sonko, fa mu tàmbalee ba fi mu toll tey, li ci jot a xew yépp ba ni ñu ko convoqué moom Ousmane Sonko suba ci alxames ji ngir war koo déglu ci lu gën a yaatoog lu gën a xóot ci dossier bi. Audition bi, Vox Populi bind na ci xëtam mu njëkk ne état bu Sénégal caaxaanewu ko, ni ginnaaw police, gendarme yi waaj nañu ba jekk, geetaru ba dëgër, débordement dig pëccëxoo ci dëkk bi moom la ñuy bañ mu amaat fi. Matuwaay yi, Vox Populi nee nañu yamu rekk ci police ak gendarmerie, sapeur pompier yi ñoom it jël nañu seeni matuwaay yu spécial. Takk diri réew mi ak matuwaay yu ñu jël jëme ci convocation bu Ousmane Sonko bi, la Sénégal mi ngi koy dëggal ci xëtamu njëkk. La mu fa bind moo di force de l'ordre yi bunkériser nañu Ndakaaru. Les Échos dolli ñu ci ne muy gendarme yi di police yi, ñoom ñëpp waaj nañu ba jekk ngir bañ benn débordement. Bari na ay barab yu bari yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne takk dere danañ fa nekk. Kilifa yi réew mi li ñu bëgg moo di taxaw askan yi bu baax a baax ci seenu kaaraange, aar leen. Ay takk der yu siwil yu sax, yéenekaay bi nee nañu danañu ci am. Pompier it nee nañu leen ñu wàcc. Déthié Fall it, Les Échos xamal nañu ne tournée bi mu waroon a def ajandeegum na ko, ndax nee na dafay ñëw jàppale Ousmane Sonko. Procureur cour répression enrichissement illicite ba woon di Aliou Ndao, moom it yéenekaay bi nee nañu ci communiqué xam le ne mi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko bu baax a baax, ndax li muy dund dara du ci yoon te kenn tegu ko ko ku dul Macky Sall. Li ñu fi dundoon ci réew mi ndax massage Adji Sarr beek Ousmane Sonko, lii quotidien nee nañu rikk waaye nañu dimbali ba buñ ko fi dundaat. Sour soit xëy ñu baaxee yeneeni mbir yu jëm ci audition Ousmane Sonko bi. Ba ca njëkk moo di bërki démb ci altine ji ca la jotub convocation, midi pile ci lañ ko convoqué. 12 avocat ñoo ko war a daar moom njiital parti Pastef li. Pastef lu mat sëkk, bés bi Le Jour nee nañu moom la Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, àndal ngir taxaw taxawaayu pompier ci convocation Ousmane Sonko bi ak it ci coowal troisième mandat li ñuy waxal Macky Sall. Kàdduy Alioune Tine ci xët mu njëkk yéenekaay bi, mu fay wax ne maa ngi sàkku ci mboolem ñi séq yëf yi ñu wane ci ak responsabilité gu mat sëkk. Coono bu mat sëkk, journal L'Info nee nañu nit ñaa ngi koy dund ci hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay. Ubbil yéenekaay bi, muy malade yi di ñi leen di gunge, ñu bari ci ñoom la ñu daj ci hôpital Dalal Jàmm mburu daju ko cib taal. Hôpital Dalal Jàmm, L'Info nee nañu ku fa xas ba dugg sa jàmm jeex, xaalis bu dul jeex nga fay ñàkk. Firnde li, journal bi nee nañu moo di keroog am na benn waay bu pétaaru ci kaw personnel de santé bi ndax yaay ji dafa feebar, ñu yóbbu ko hôpital Dalal Jàmm, interné ko fa, faj ko fa, ba mu génnee ñu jox ko facture bu 800 000 francs CFA. Waa ji sàmbaar ci seen kaw. Ci kaw loolee it am na beneen waay boo xam ne mi ngi xam ne ci yéenekaay bi ne keroog samedi 22 ci weeru octobre tuuti ko noon jabaram dee ci ay loxoom ndax mar mu mu maroon ci guddi gi. Dafa maroon a naan, personnel bi ne duñu ko may ca fontaine ba ndax amuñu gobelet. Waa ji ne 2 heures du matin jàpp 3 heures du matin maa ngi ci mbeddi HLM Las Palmas yi, ba 7 heures du matin ci lay soog a am biteelum ndox. Ñu dox dem ci Direct News. Ab laaj la xëyee: député yu Yewwi Askan Wi la bëgg a xam lu tax ñu ngoy ci seeni privilège ba wotey député ci Assemblée nationale ak mbirum cumul de mandat jaral leen lu nekk. Moom Direct News mi ngi laaj it waaye Yewwi Askan Wi ak seeni député, rupture gi ñu diggee woon ci Assemblée nationale kañ lay am? Li am ci xët mu njëkku La Tribune, looleet ab laaj la. Li mu bëgg a xam moo di ñaata milliards la ñu caxat-caxate, saax-saaxe ko, yàqate ko ci société yu ci mel ne Poste, Sénégal Airlines, ICS mbaa ci semaine de fer yi. Ger gi am ci anam yi ñuy joxee titre transport yi, mu di permis yeeg yu ne mel, enquête dina kay ci la xëy di enquête. Li mu ca gis moo di jëf la joj caaxaan jëlewu ko fi. Am kenn ku ca joto jaar dundu ger googe ngir mën a am permis de conduire am. Waa ji Amadou la tudd, nee na dafa passé permis ñaari yoon ñu dàq ko, dafa mujjee joxe 80 000 ngir ñu wutal ko permis.
NCA.